Pour régler, parce que dama ne Sénégal exception ci alamul islamiya. Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne ñeent yi tànk mu ngi fi nekk, àndandoo diggante taalibe ak sëriñ du mën a réglé wu. Benn bi, fi léegi ñu ngi jàpp ni wilaaya dafa héréditaire, dañ ko war a donante. Fii Sénégal mooy dëkk bi xam ne gëm nañu doomu sëriñ sëriñ la, sëtu sëriñ sëriñ la, rakku sëriñ sëriñ la. Lii Sénégal rek la am. Lii ba mu duggee ci islam moo yàq l'islam. L'islam ay xalifa am nañ fi, Ababacar Sadiq donante na ak ñoom Ababacar, ñoom Omar, ñoom Ousmane, ñëpp amoon nañu ay doom. Waaye ba ñu génnee àdduna, seen doom toogul seen xilaafa. Xilaafa gi ñu koy joxe ci mérite ak ci mbaax. Ba Muawiya ñëwee ba jóge fi, jël ko bëgg a jox doomam xilaafa gi, ñu commencé ko joxante papa ak doom. Premier problème l'islam fi la tàmbalee, maanaam ci lu ñuy wax l'hérédité de la xilaafa. Lii problème la fii Sénégal. Fii Sénégal dañoo jàpp ni xalif daal sëriñ mooy sëtu sëriñ, ce qui est faux, loolu amul. Ñaar, fii Sénégal xam-xam pour ñoom amul solo ci wàllu tarixa. Fii sant la gaay di jaamu, maanaam dañoo nampatal taalibe si ñu gëm ni sëriñ bi moo la gën, papaam moo gën sa pap, maamam moo gën sa maam, doomam moo gën sa doom. Fi lekk pensée dof gii mu ngi am Sénégal, lii waxi dof la, lii amul. Fi lekk lii mu ngi am Sénégal, dama ne taalibe kenn leen affranchir, te sëriñ yi tamit duñu ko jouer seen rôle. Ñetteel ba, fi lekk sëriñ ñu ngi ko jël def ko métier. Fii Sénégal dañoo jël sëriñ def ko métier, jël sëriñ def ko métier, di tafu taalibe yi, di encaisser taalibe yi, di dundee ñàkku taalibe yi. Fi léegi lii tam mu ngi am Sénégal la, relation bi parewul jeex. Ñeenteel ba mooy la collaboration frauduleuse bi nga xam ne mu ngi am diggante homme politique ak religieux. Lii tam fi mu ngi am, ñu am ay politiciens vauriens, ndax politiciens si bëri ay franc-maçon lañu, di àndandoog ay religieux yoo xam ne xam nañ ni kii gëmul Yàlla, taalibe da jàll, waaye terewul yaa ngi ko topp itam pour sa intérêt. Yéen ñaare yam, mu ku bon la, yow it ku bon nga ni moom, ndax yaay dooleel mbonam gi. Dama ne ñeent yi fi mu ngi am Sénégal, lépp lu ñu bëgg ci saafara diggante mbiru pas-pas ak mbiru diine ak lépp, wallaay du gaaw a sotti.
Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Amiin.